Maaleykum, ñu ngi fi grand diwaanu Grand Théâtre si sargal jigéen bu Baye Ndiaye. Ñi ñoo tase fii ki nga xamante ne moom mooy xolu Wally Ballago Seck, di xolu Ramdan, ñi koy naan Fallou Ndiaye Benjamin. Balaa ñoo gën a ko si waxtaan, ñu may ko mu nuyoo d'abord, après mu indil ñu lan la ñu naral tey ci affaire sargal jigéen bi. Benjamin, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, sama jigéen, sama xarit.
Na nga def, mbaa yaa ngi am jàmm rek?
Ñu ngi sant, ñu ngi sant bu baax a baax.
Lan nga ñu mën a wax ci album Symphonie bi balaa ñoo ñëw ci sargal jigéen bu Wally Ballago Seck, parce que dégg naa album bi yëpp yow la.
Waaw, album Symphonie moom, li ñu ci mën a wax du bari, parce que tey mi ngi woon suñu loxo, ñu liggéey ak waa Ramdan yëpp ak Wally ci boppam, pare jox jébal ko fan si. Donc fi mu toll nii, li ci ñi ci gën a mën a wax mooy public bi ak ñoom ñu ko gisee ak ñu ko déggee.
Waaw, liggéey bi daal en tout cas rafet na te am na solo. Liggéey ngeen lu am solo, lu neex ci xolu sénégalais yi.
Ah, kon alhamdulilah.
D'autant plus ay am na ay xéwal yi ñëw di daanu seen kaw te jeexagul de.
Waaw, parce que xam nga ay ndaw moom, bu ñu bokkee di liggéey, seen xol set, ñëpp yéenante jàmm. Wally yéene ñëpp jàmm, moom mi ñu jiite yéene ñëpp jàmm ak xéwal. Li mu yéene boppam la yéene ñëpp. Xolam nice ba pare, muy gaynde di liggéeykat ba pare, mën li muy def. Donc Yàlla day ñëw, des na yeneen bagage.
Xam nga ñëwoon naa fi daaw ci Grand Théâtre anniversaire bi, ma ne ko yow yaay suñu Michael Jackson bu Sénégal. Ah, l'héritier du parolier, ah.
Waaw.
Le cadet des Faramareen. Xam nga loolu dafa neex ci xol.
Dafa neex ci xol.
Léegi yow nga xamante ne ni yow yaay xolom di seexam ci biir Ramdan. Léegi dañ lay jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne ni moom nga ñu yombalal ci interview bi. Mais lan nga ñu nar a indi tey ci piano, ci affaire sargal jigéen?
Non, li ñuy indi tey dañ koy denc. Xam nga ñun ak public bi xamante nañ.
Mbaadu fii dina mel ni lëmbalu.
Dañuy denc, dañuy bàyyi ëpp rek la ñuy xaar fii toj.
Foofu waa ci daal. En tout cas ñu ngi lay remercier bu baax.
Waaw, non, Philippe, maa ngi leen Waaw, maa ngi leen di bëggee yéen tamit, di leen ñaanal ak sa équipe bi nga àndal.
di la jaajëfal bu baax. IM Télé.
Yàlla, waaw, IM Télé, waaw.
Ak Jongama 82 giga.
Déggal loolu.
Du yomb de.
95 giga sax la waroon a ne. So xol yi seet na.
Merci. Asalaamaaleykum suñu mbokk internet IM Télé International Média TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la ñuy am jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy xolu Wally Ballago Seck, di doomu ndeyam di Eumeudi Badiane. Ñu ñëw fekk fay Grand Théâtre, ñuy waajal sargal jigéen bu Baye Alé Ndiaye. Kii mooy doomu ndey Wally Ballago Seck ak Ameth Thioune. Mooy bàyyi ko mu nuyu ak suñu mbokk internet yëpp. Eumeudi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, ah, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu adduna bi yëpp, di nuyu diaspora bi yëpp, di leen nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant.
Waaw, yàgg nañoo ñëw ci ay xew-xew Wally Ballago Seck, mais tey la Yàlla dogal ñu tase ak jëmm ji, bolom xolu or bi ak jamaa ji, doomu Wally, doomu ndey Wally Ballago Seck. Tey ngeen di waajal ci sargalu jigéen. Eumeudi, lan nga ñu mën a wax tey bisu Wally Ballago Seck bi ak Baye Ndiaye Albourakh?
Waaw, xam nga ne bis bi bis bu rëy la. Bis bi la boo xamante ni Sénégal gi yëpp koy waaj. Bis la boo xamante ni bis la bu rëy ci ñun, ndax dañ sargal jigéen, te ku ne xam ne ni jigéen ay sunu yaay, jigéen ay sunuy jabar, jigéen mooy sunu lépp. Bu dul woon jigéen tey duñ taxaw fi di wax. Kon bés bi bu ñu demee ba ci sargal jigéen ñun, kon bés bi dañ ko war a rëyal ba mu rëy, lépp lu ñu am dañ ko ci war a def. Kon donc bis bu ñu fonk la.
Lan nga ni ñu mën a wax ci sa doomu ndey Wally Ballago Seck, ci li nga xamante ne mbégte bu nga xamante ne moom la indil waa Sénégal?
Waaw, maanaam di fier ci moom, di gën a fieraat ci moom, parce que tamit c'est le travail qui paye. Waaw, liggéey rek, liggéey rek am solo. Waaw, moo koy ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, mu yeggaleeg sagom ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, léegi tey jii gis nañ ni fan yi si ginnaaw nga génne benn single boo xamante ne man am naa ko sama portable, ndax saa yu may tëdd dama koy déglu, ndax bëgg bi ma ko bëgg sama xol. Li nga woy Wally doy na waar. Lan nga ñu mën a wax ci single boobu? Te xam naa ne incha Allah rabbi bu lii passé dinañ ñëw fekk la ba sa kër, ñu waxtaanee ci single boobu soobee Yàlla.
Waaw, incha Allah. Waaw, xam nga lu ko jar rek ko jar. Sama waa ji da koo jar. Waaw, parce que dafa am fu mu féete ci man, te lépp sax kenn mënu ko wax. Buñ ko naree wax fii la ñuy taxaw, te instant ñu ngi pare spectacle bu rëy, du dëgg, mais lu ma war la ma daal di ko def.
Macha Allah.
Mooy loolu.
Waaw, kon maa ngi wax suñu mbokk internet yëpp, waa IM Télé, na ngeen préparé, maa ngi waajal lu doy waar ak Eumeudi Badiane. Émission yóbbu ma fu la neex, loolu du yomb. Mooy nekk émission boo xamante ne moom la àdduna yëpp di coow, maak Eumeudi rek, Jongoma 82 giga. Looy wax ci Jongoma 82 giga ak IM Télé?
Bëgg ci yow.
Ok, merci beaucoup.
Kenn du yow.
Ñu ngi fi ba tey ci Grand Théâtre, ñu fekk fi ndaanaan bi nga xamante ne ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, di doomu ndey Wally Ballago Seck, nekk fecckatu Wally Ballago Seck, ñu koy naan Ali Mbaye Dogo. Moom lañ fi fekk, doomu ndey Eumeudi Badiane ak Arma Ndiaye. Ah, Ali Mbaye, ñu ngi leen di nuyu.
Waaw, Xaali Mbaye Dogo, maa ngi dégg nga naan Xaali Mbaye Dogo fecckatu Wally Seck. Xaali Mbaye Dogo tëggkatu Wally Seck.
Yow yaay
ak fecckatu Wally Seck.
Yow, bu fecc jotee nga fecc, bu tëgg jotee nga tëgg. Kon yow fuñ la yóbbu rek baax na.
Non, xanaa yow xanaa xamoo Wally. Wally li mu yor, li mu yor dafa bari, dafa garaaw, parce que Wally ay tonnerre rek, ni ko Mbaye si Ndiaye di waxee, Wally ay tonnerre rek la dajale.
Mbaadu lu mu yor xaju si bopp.
Non, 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 Wally li mu yor xajul ci kenn, barke sëñ Bamba.
Waaw, ñu ngi lay ziar, di la dalal bu baax a baax si suñu télé bi nga xamante ne mooy IM Télé. Di la jaajëfal bu baax a baax, ñu bàyyi la nga wax ak mbokk internet ak li nga nar ci sargalu jigéen bi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Rasulaay, di gërëm ñëpp. Xam nga sargal jigéen nag mis nañ ko, ndax ku ne xam ne diggante Wally ak ñoom Baye ak Aziz Magam. Lii dafa doon fête boo xam ni ci diggante Wally ak Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, ñoom dañ koy may sénégalais yi, parce que fête boo xam ne la, heure bu sargal jigéen jotee, ku ci nekk rek sa xel day dem ci Wally Seck, ku ci nekk sa xel day dem ci Aziz Ndiaye magu Baye Ndiaye. Mu nekk fête boo xam ne dañ koy jalgeel ñun suñu jigéenu sénégalais yi, ndax nag buy fàtte ne jigéen kenn mënu koo fay, mooy suñu yaay, mooy togg, di root, di bale, di fóot, di nampal, te nag jigéen ay lépp. Kon nag bu fête bi bu jotee chaque jour, xool Wally léegi la jóge Belgique, léegi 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 la jóge Belgique. Barke Serigne Saliou Mbacké, moom fu mu mën a nekk rek, bu bis bi jotee day ñëw def li nga xam ne moom moo ko war, parce que ñun léegi lañ egg si Sénégal, 3 heures ci ngoon lañ fi egg si. Moom dafa ñëw dugg fii, ñun ñu daw suñu kër xëppoo ndax ñëw. Kon fonk nañ bis bi, respecté nañ bis bi, yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm.
Waaw, moom Wally Ballago Seck di Michael Jackson bu Sénégal ah.
Ah, kon xam nga ne kon mooy Michael Jackson.
Bon, le cadet des Farma, man maa ko njëkk a tuddee fii. Après may wax kee ne sama professeur di ma pirate. Ah, loolu war naa mën a nekk.
Mais comme que xam nga ni Wally Michael Jackson.
Waaw, mooy Michael Jackson bu Sénégal. Man jonga ma 82 giga maa wax.